La am na, waaye kuluu wasrabu min tayyibaati moo lay wax ne la kon am na loo xam ne li tayyib la, am na loo xam ne li du tayyib, am na lu teey ci lekk, am na loo xam ne li teeyul ci lekk. Mu ne wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Ñu ne asa yasu mooy fasada yafsudu. Ñu ne mufsid bi kon lu mu doonati? Ñu ne tawkiid la. Kon daanaka xanaa dangaa bëgg a wax ne bu leen fi yàq ak yàqute. Waaye gis nga bokkuñu siixa. Wala ta'saw moom fi'lu la, mufsidiina moom ismu la. Borom téere nag dafa wax ni naka lañuy defee ifsaad? Mu ni bi rujuu'i ila sahawaati nafsi wa muxaalafati al amri, ci dellu ca la neex seeni bakkan ak it nag di moy li leen Yàlla digal. Wa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, comme junj nañ ko ñu àggale ko, ndax loolu mi ngi aju ci fan fajar la aju. Mu ne wa is qultum ya Musa lan nasbira ala taamin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al ardu min baqliha wa qithaiha wa fuumiha wa adasiha wa basaliha. Mu ni waaw yéen, est-ce que yéen a ngi ànd ak seen xel? Ak tastabdiluuna alladi huwa adna billadi huwa xayr? Ndax da ngeen a bëgg a changer li gën, ngeen changé ko ak li yées? Foofu nag wax ngi dafa am nit koo xam ne kii wala nit ñoo xam ne ñii dana xaw a naqaree tudd nag, waaye ñoom mënuñoo dund bil xayri, ñu ngi mën a dunde bil adna. Am ci mbindee fi Yàlla yi ñoo xam ne ñii noonu lañu mel. Am na ñoo xam ne nii mbir yi bu baree ci ñoom dëgg-dëgg, xeeti xéewal yi, xeeti lii, dañuy dema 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 ñoom leen di jaaxal. Ñoom delluwaat di am, Yàlla na ma Yàlla baal, lu yem wala daal dund dund bu yem moo di gënal. Ndax ñenn ñi dañuy def ashuur bi duun, waaye xeetu complexe la boo xam ne bii infériorité la. Koo gis rek da nga jàpp ni moo la fawxa, nga jàpp ni yow yaay axas, yaa gën a suufe, yaa gën a lii. Lislaam sant na la ko ngir nga bàyyi xel nit ñi, jox leen orma, waaye nag santu la ko pour nga dëkk sa jàpp ne yow dangaa yées nanga. Shuur bi duun baaxul, shuur bi duun baaxul. Lu ñëw rek nga jàpp ne man moom xam naa, man moom day indi nit ki découragé, nit ki di dellu gannaaw. Waaw, nit dañ la indil teraanga ju rëy sax nga ne ko daf ma ëpp. Yàlla na ma Yàlla baal, nettali rek la nag. Dañu wax ni waaja dañ ko indil ab séet, mu xool séet ba, maanaam ba ñu wéetee, mu xool séet ba yàgg
Neex ba neexul waaye jomb nga ma. Seet ba ni ko bu dee jomb naa la kay, naa dellu.
Mu def jaaxaan, séet bi def dëgg. Maanaam pour wax la ni rek nit du def ku mu gis jàpp ni moo ko gën, waaye lu ñëw lu ne nga jàpp ni yow daal da ngaa dellu gannaaw, da ngaa lii. Dëgg la, wàllu taam lañ wax fii, wàllu ñam lañ wax fii, Kon nit ki ci boppam bu fekkee dafa bëgg jóge fi gën a kawe dellu fi gën a suufe, loolu baaxul. Moo tax il faut ñu jàngale ko ci. Mu ne aywa, kon dem leen bay, ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Boo leen fa demee te nangoo bay, Yàlla mën na leen a wërsëgale li ngeen bëgg. Wa duribat alayhim zilla wal maskana. Azilla remplacé al is, ndax baat danañu ko xam ci firéem, danañu ko xamit ci mu nekk muxaabil, nga jàkkaar nga aleykum salaam, nga indi baat ba nga xam ne bii safaan diddu baat ba la, safaanu baat ba la. Wa duribat alayhim zilla day wane ni kon ñoom jël na leen ci tedd nga jañu nekkoon, indi leen ci sël gàcc. Waaye yow
Oustaz, maa ngi uhbitu Misra. Misra bi Égypte la ci jublu wala?
Ah, déedéet, déedéet, Misran bii du Égypte ci xasba tafsir yi ñuy yër ba ci bii nii. Moo tax gis nga waxul ihbitu Misra, daa war a Misran. Misran bi maanaa xaryatan min al xura, dëkk bu mu mën a doon ci dëkk yi. Teewul nag dana wax ni dëkk sàngam lañ waxoon. Waaw, yenn saa yi gis ñoom ñu dëkk sàngam, parce que fii nee na ihbitu Misra, ñu waa mu ni baytul muqaddas la si jublu woon. Ñu ni déedéet, Ariha. Waaye bu mu doon Misra moom, ni ko mag ñi firee mooy njëndi. Mu des nag réew mi gën a sañ te mooy jël lu ñëpp bokk, moom mu tudde ko boppam, muy Misra. Waaye Misra ci arab dëgg-dëgg li muy tekki muy ab dëkk rek. Gis nga ihbitu Misra, waaw, la moo tax ma ñëwoon bind ihbitu Misra, ndax Misra maa laa yansarif, Misra maa laa yansarif, laa yansarif. Moo tax bis buñ ko defee sarf rek, ñaare li ci ëpp day am tanwin. Laaj naa ko ustaas bi ma njëkk a jàngal arab ci Louga, Mouhamadou Ramadan Ndiaye, ñu gën ko xam ci Pape Ndiaye, ca ba mu bindee wayam boobu, Bilaadul Arabiya awtaani, moom bis bu jot daf ñu daan bindal, ku dégg arab la, mais ku Yàlla may ci way la, ñu daan bindal ay way bu kii bu àllarba ñëwee ñu di ko sant Bilaadul Arabiya awtaani, bilaadul arabiya awtaani, ba mu àgg ci ila misrin fa Sénégal yi, ila misrin fa Sénégal yi. Man ko lan moo tax nu mu tuuti nga jar Misra te ñu ni Misra maa laa yansarif la, te moo ñu jàngal, ay ndongo lañ. Waaye ma laaj ko ne ko lan moo tax nga jar Misra te ñu ni Misra maa laa yansarif la? Moom nag nit la woon koo xam ne kii du def ifta ci loo xam ne lii dafa la ëpp. Moom daanaka li tolloo yow rek lay wax. Mu ne ma dafa am lu tax, waaye affaire bi nekk ci man rek, nekk ci man rek, ba ma laaj ko institutrice Aram Seck, rahmatullahi alayha, dégg naa loolu léegi dafa mosoon nekk nee nañ ma sax daara jeex gi muy nekk institutrice Aram Seck, da daan dajale ay borom xam-xam di leen jàngal. Ñu ne booba amuñu xam-xam, ay ndongo lañu, waaye dañu daan may ñuy fekke. Ma laajaat ko loolu, Aram Seck ni ma yajuuzu li saa'iri ma laa yajuuzu li xayrihi. Ñëpp xam nañ ni way àtte bopp la am. Waykat bi am na mu mën a def loo xam ne lii yow boo doon waykat yow mënoo ko def.
Xam nga liy tax tur du soppeeku lu bare la, ajamiya ca la, tarkiib ca la, yeneen ca la. Moo tax atad'una ba'lan, atad'una ba'lan, parce que bu indi woon leen ci des ni atad'una ba'la bakka, boobaa tarkiib bi dootul nangu tanwin. Tey boobaa Yàlla Yàlla bu fasaa bi alquran war a am mu dagg la ci des ni atad'una ba'la, ba'lan, ba'lan, ba'la bak, buxtu nasar, yeneen yi mel noonu nga xam dafa am tarkiib masji, tarkiib masji. Waaw, ustaas boobu may wax noonu da daan toog ca daara ji ba mu neex ko mu ni kan moo mën a i'raabal ashhadu anna Bamba waliyullahi? Neexul i'raab.
Ashhadu.
Ashhadu maanaam moom tarkib la joxe rek, ashhadu anna Bamba waliyullahi. Waaw, wala boog alimtu, parce que moom jubluwul ci shahada bi, li mu jublu rek mooy tarkib na jumla bi kii rek, ashhadu anna Bamba waliyullahi. Xam nga nit ki bu gaawantoo rek day daal di jàpp ni tur boobu mansuub la, ci li ko nasab mooy anna. Fekk tur bi nekkul mansuub, mabniyun la, mabniyun ala fathi fi mahalli nasb. Xam nga la moo tax noonu la mel? Xaala raaytu Bamba, marartu bi Bamba. Kon de sax nu tudd kii la, ñu baal ma nag, du tudd bi tudd tur la rek bu ñu jox. Wala boog ma jël Samba boog mooy gën a oyof. Raaytu Samba, marartu bi Samba, waaw, aataytu Samba. Maanaam bu sambu, xaala sambu, déedéet, xaala Samba. Léegi kon mam nii la. Loolu nag lan moo tax mu am mel noonu? Parce que ajamiya bi la, ajamiya bi, ndax Samba ismu ajam la. Zahabtu ila Dakar, jiitu mina Dakar, raaytu Dakar, waaye doo wax raaytu Dakara, ataytu mina Dakar yi.
Waaye mais bu dee way may na la ko.
Waaw, bu fekkee way la ci yenn façon yi, dan la ko may kay, parce que way ñaari li ci ëpp mi ngi gën a àtte woo ci masque yi, ci masque yi. Su ko defee nag boo demee dem ba nar am problème, nga xam ne may nañu la sax nga dagg baat bi, may nañu la sax nga yeneen ak yeneen, ndax way bi, ndax way yombul nag. Léegi nag danañu la may yenn possibilité yoo xam ni ci biir way rek lay amee. Bu fa jógee nag nga seet leneen, waaye foofu moom ci way lay am, ndax way daa metti. Mais nag comme mënoo ci dara rek, danañu la may yenn possibilité yoo xam ni ci biir way rek lay amee.
Kon yajuuzu li saa'ir maa laa yajuuzu li xayrihi la soxna soosu waxoon, moom mooy àtte bi nga xam ne dëgg dëgg mooy dëgg.
Mais nag comme mënoo ci dara Ci biir way rek lay amee.
Kon yajuuzu li saa'ir maa laa yajuuzu li xayrihi. Mu ni fa inna al-asmaa wa duribat alayhim dillatu wal maskana. Ñu ne al maskana mooy lan? Ñu ne Kon yajuuzu li saa'ir maa laa yajuuzu li xayrihi.
asarul faqri.
Mu ni fa inna al-asmaa wa duribat alayhim dillatu wal
Am na ñoo xam ne Yàlla da leen a solal asarul faqri, ñàkk.
asarul faqri. Kon Mu ni fa inna al-asmaa wa
Mooy foo la gis.
Am na ñoo xam ne Yàlla da leen a solal.
Loolu boog modeste duñ benn.
Asarul faqri.
Moom bañ a puukuru duñ benn.
Am na ñoo xam ne Yàlla da leen a solal.
Loolu boog modeste duñ benn.
Ndax ab jullit moom na foo ko gis bàyyi ko xel, foo ko gis mu nekk bu modeste.
Loolu boog modeste duñ benn.
Foo ko gis
Ndax ab jullit moom na foo ko gis Bàyyi ko xel, foo ko gis mu nekk bu modeste.
yërëm ko de loolu. Walillahi Foo ko gis koo xam ne
Ndax ab jullit moom na foo ko gis bàyyi ko xel, foo ko gis
waaye nag ko gis dignité, ci dignité day jëflanteeg nit ñi ci dignité. Foo gis koo xam ne boo deful attention da nga yaakaar ni waaye nag ko gis ci dignité.
Waaye
Moo tax njàng il faut muy wér.
Ñu wax xududul axlaaq. Boo deful attention ko boo gis mu dafa
Am foo xam ne fii la yem, foo passé rek te waa doo njàng il faut mu wér. Foo xam ne boo passé rek.
Boo deful attention ko boo gis mu dafa
Am foo xam ne fii la yem. Bàyyi xel sa bopp dafa am fu mu yem. Foo xam ne fii boo passé rek rëy la, boo passé rek.
Boo deful attention ko boo gis mu
Baax
Baax dafa am fu mu yem.
Bàyyi xel sa bopp.
Foo xam ne bu ko passé rek yàq la. Yooyu yëpp dafa am xad. Baax dafa am fu mu yem. Foo xam ne bu ko passé rek yàq ko gaaw la amoon ay amaat la ndax wax ñetti ay te loolu nag moom.
Baax
Dafa am fu mu yem. Kilifa yu tedd nii ko passé rek yàq ko gaaw la amoon ay amaat sax li ngay wax lépp da nga ko xam te loolu nag moom da ngay ràmbal ràmbal fa yu tedd nii da nga passé rek yàq ko gaaw la amoon ay amaat sax li ngay wax lépp da nga ko xam te loolu nag moom da ngay ràmbal.
Mu
Mu ni wa baaxu wa baaxu mooy war a jamoo ñu dellu bi xadabin min Allaahi ci merum Yàlla. Xanaa kon loolu man nga koo boole ak li yonent bi wax ni borom bi dafa wax ni man lam yad'uni, ñu ni man la yad'uni aghdab alayhi. Boo ma doon ñaan damay xam ne dangaa rëy te boo rëyee dama lay mere. Ñoom kaay dama jox leen ceeb, ni ñoom duñu lekk ceeb, loolu ne lekk ñu ne ñun sombi la ñuy lekk rek nga ne mere naa leen. Wa baa'u bi ghadabin min Allah. Mu ne dalika loolu li ko waral mooy bi annahum kaanu yakfuruuna bi ayati llahi wa yaqtuluuna nabiyina, weddi kawteef Yàlla. Ñu naa kii de weddikat nga jóge fa
rey sëriñ ba doon waaraate.
Nabiyin boo leen jàppee waaru sëriñ, maanaam yonent yi sax dañ leen di boobu. Xanaa la leen Yàlla teroon def nañ ko, wala ta'saw fil ardi mufsidin. Ñu ni comme Zakariya nañ ko rey ak Yaxya bi xayri xaq.
Subhanallah, Yàlla yoonal
Bi xayri
Nee na yonent yooyu sax bu ñu bàyyi woon ba yoon jot leen ñu rey leen sax baax waaye dañ leen rey ci lu dul dëgg.
Mu ne dalika Loolu li ko waral mooy bi yakfuruuna bi ayati llahi wa yaqtuluuna nabiyyin, weddi kawteef Yàlla.
Dañ leen rey te yoon dabu leen.
Ñu naa kii de weddikat nga jóge fa
Rey sëriñ ba doon waaraate dafa wax ne même bu leen yoon dabu sax waaye nag yoon jot leen.
Nabiyin boo leen jàppee waaru sëriñ, Maanaam yonent yi sax dañ leen di
bi xayri xaq.
Xanaa la leen Yàlla teroon mu ne rey nañu bari ci yonent yi. Ñu ne benn bis rek borom téere ba wax na ñu ne comme benn bis rek ñu naan mu ne rey nañu 70 bi xayri yonent. Ñu ni ba loola amee nag am ci borom xam-xam yi ñu jóg
Yàlla yoonal bi xayri
waar leen ni leen lii du yoon, bàyyi leen ñi ngeen di rey.
yonent yooyu sax bu ñu
Ñu ne ña doon waarante ñaate lañu? Ñu ne 300. Ñu ne ñu teg leen ci yéen,
ñu teg leen ci yéen, rey leen noonu.
Wa yaqtuluuna nabiyyin, weddi kawteef Yàlla.
Dañ leen rey te yoon dabu leen.
Ñu naa kii de weddikat nga jóge fa
Rey sëriñ ba doon waaraate dafa wax ne même bu leen yoon dabu boo leen jàppee
Nabiyin mu ne zalika bima asaw. Waaw kay, mi ngi noonu bokk wa kaanu ya'tadun. Loolu ñu ngi ko teg ci mooy Yàlla bu te nag seen mooy ga da daan dem ba jéggi yemukaay jalgati. Ñu ni comme benn bis rek ñu naan mu ne rey nañu 70. Yujaawisuuna al-hadda fil ma'ruf. Ñu ni ba loola amee nag am ci borom
Inna alladina
amanu leen ni leen
ñi gëm ci yonent yi,
bàyyi leen ñi ngeen di rey.
Fi sunu yonent doon dong la. Yonent yëpp bil anbiya, képp koo xam ne ci gëm ko yonent, gëm gi nag daa am dana ñëw ci kanam.
Walladina haadu,
ak ña nga xam ne ñii dañoo yahuudu, mooy dañoo bokk ci diine yahuud.
Olof yi am na ñoo xam dañ koy delloo ci rek ci saaba, ni way jeng yi. Saabiin nag wax bare na ci ñoom. Am na ñu wax ne ay nit lañ yoo xam ne ay biddéew lañ daan jaam. Ay nit lañ yoo xam ne kaanu ya'buduuna nujum. Ñenn ñi ni ñoom nit lañ yoo xam ne ñi ngi nekk baynal yahudi wa nasara. Am nañ iman, waaye àgguñu fee, àgguñu fii. Ci nangu gi nga xam ne bii d'accord nañ ni ñi ngi nekk baynal yahudi wa nasara, lay wane ni amoon nañu iman. Bu fekkee da ngaa nangu ni ñoom ay bidéew lañ doon jaam, kon ay animiste lañ. Ay animiste lañ. Animiste mooy arwaax yi. Arwaax yi moom ñoo arwaax yi ci arab arwaax yi. Dafa am ay nit ñoo xam ne ñii ba léegi am na ñoo xam ne ñii ya'buduuna al arwaax. Arwaax yooyu nag li ci ëpp arwaaxu sharira lay doon, ndax arwaax al xayra du d'accord loolu, du d'accord leen jaamu. Li la koy wan mooy xuloo bi am diggante nit ñi ak jinne yi. Ñu ni ñun déedéet, ñu leen ci boole. Yàgg ngeen ñoo indil mbir fa zaaduhum rahaqan. Waaye teewul am na jinne yu ko nangu. Waaye jinne yi nga xam ne ñoom ñoo kii, ñoo leen déet, ñun kenn dootuñu jàmmati loolu d'accord, ndax lan nushrika bi rabbina ahadan. Ñaa ñam ko mu jeex, ñu ko bàyyi.
Wa
Mu ni ñooñu ñëpp nag, man amana minhum, koo xam ne kii gëm na ci ñoom, billahi, ci borom bi subhanahu wa taala, wal yawmil axiri, ak bis bi mujj. Ñu ni mu gëm ko te confirmé gëm gi jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
ci
Mu ni ñooñu ñëpp nag, man
Wa amila saalihan,
koo xam ne mu jëfee na ci ñoom, billahi, ci borom bi subhanahu wa taala, axiri,
Amila saalihan fii valable la koy firee, valable.
Mu ni mu gëm ko te confirmé gëm Jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la, saalihan am na li muy tekki. Mooy lu yiw. Wa amila saalihan, wa amila, te mu jëfee saalihan li valable. Li valable mooy lan?
Subhanahu wa taala.
Amila saalihan fii valable la koy firee, valable.
Mu gëm ko Confirmé gëm Jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye léegi fi mu nii dox. Dëgg la, saalihan am na li muy tekki. Mooy lu yiw. Amila saalihan, wa amila, te mu jëfee saalihan li valable. Li valable amila saalihan. Amila saalihan fii
Kay jeex na moom kay
Waaye boo ñëwee ñu ko jiite fee waa ji dese naa mokkal Fatiha.
Mu
ne nag ñooñu wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun.
wala Du
ñu jàq, du ñu jaaxle, du ñu tiit.
Mu ne
Mu ne wa iz axadnaa, fàttaliku leen jamono ba ñu jëlee, ba ñu jàppee miisaaqakum, seen kóllëre, ñu ne mooy convention.
ba
Misaaq mooy convention.
Foo fasante
Wa rafa'naa, ñu yëkkati, fawqahum, ca seen kaw mu tiim leen. Lan la ñu yëkkati? Ñu ni ak tuura, doj wa.
Ñu ne
Ñu ne dañ koo buddeti, iqtalahnaahu, dañ koo buddi. Wa qulnaa, ñu wax ne aywa, xudu maa aataynaakum bi quwwatin,
jëfe
jëfe leen ngay wax. Xudu bi maanaam if'al, jëfe leen li nga xam ne moom la ñu leen indi te ngeen def ko bi jiddin, bi quwwatin mooy bi jiddin, ngeen def ko ci ku jëf ci fulla ak fayda. Gaa yi xool kaw, xool suuf, gis xeer tiim leen.
Ñu
Ñu leen wadkuru maa fii, te ngeen di tudd li ci nekk te di ko jëfe, la'allakum tattaqun.
Bu
Bu boobaa mën naa am bu jur ci yéen ragal Yàlla. Gaa yi waaw. Waaw,
Lan
Lan moo lay wax nii du ñu wax ne dara du ko def?
du
Mooy summa tawallaytum min ba'di zaalika, mooy saxal leen nangu woon.
Summa
Summa tawallaytum, après ngeen joxe gannaaw, min ba'di zaalika, gannaaw ba ngeen nangoo woon ba pare, ba ñu xoolee xool gis ni xeer wa dem na.
Jeex
Jeex na see.
Bara
Bare na ci dawalkat yi
ñoo
ñoo xam ne ñii balaa ñuy seere seen seen oto loi bu daaw ci kii bi.
balaa seen Bu ñu bu dañuy
Bu ñu jàllee, ñu ko dépassé, dañuy dindi.
Waaye
Waaye seen moom loi boo ko moom yow yaa boo ko takkul wala boo ko def, yow mu gaañ yow yaay gaañ wala moom mooy gaañ.
boo Bu ñu jàllee,
Ñoom imaan lañ leen santoon mu sax ci ñoom, waaye bi ñu dee ba tiit nangu nañ ba ñu fa jógee.
waaye Boo ko
Wala boo ko def, yow mu gaañ yow yaay gaañ.
Loolu
Loolu moo tax yar sa doom ci conscience ba boo fa nekkul muy jëfe la ko wax, moo gën nga yëkkati yar di sant di sant ba mu ne waaw papa dinaa ko def, yar bay tegu, mbaa mu dee ba xam ne yar dootu ko dal.
yar muy moo di bu yar mbaa Yar sa doom ci conscience Ba boo fa nekkul.
Mën naa def leneen. Summa tawallaytum min ba'di dalika, mu ni ba loola amee nag, falawlaa fadlullahi alaykum, doon ko te Yàlla baaxee gi leen baaxee wa rahmatuhu.
Lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni am na ay jaam yoo xam ni Yàlla da leen di bàyyi noonu, yumhiluhum, ñu yaakaar ni ñoo ci nekk, ba mu ne leen nii jàpp. Bu leen jàppee nag foofa la ñu amee problème. Dañu wax ni benn waay dañ ko jàpp mu def benn bàkkaar. Bàkkaar bi nag diggante góor ak jigéen la. Ñu ni bi mu ñëwee ñu wax ko, mu ni baal leen ma ndaxte mi ngi may soog a dal, dama juum rek nangam nangam. Nee nañ am kenn ca saxaaba yi ku ni ko amul, lii yàgg nga ko def. Mu commencé nag di joxe ay firnde kay waat, mun ko jarul waat, Yàlla gaawul weer jaamam, Yàlla gaawul ko weer. Maanaam bu fekkee rëcc la rek, li ci ëpp ñaari mën naa bañ a feeñ, waaye nit ki bu ca dëkkee rek ñaari day mujj feeñ. Mun ko Yàlla gaawul a weer jaamam. Fa qulna lahum, ñu wax leen wax boo xam ne bii dafa ànd ak takwin, ñun leen kuunu, nekk leen xiradatan, di ay man bant, di ay man bant, di ay golo, xaasiina, di way torox. Ñu ni gannaaw ñetti fan ba mu leen waxoo loola, ñu ne lañu nekk ay golo. Am ku ni man de bàyyi naa yar golo moom. Waaw, ndax bu fekkee sunu golo yi ñu ne déedéet, golo yooyu dañoo faatu, ñetti fan lañu dund ci nekk loola faatu. Maanaam golo yooya amuñu relation ak golo yi fi des. Dëgg la nag, am na ci philosophie yi ñu ni waaw, nit moom golo la woon, ay kii yu gudd la.
Mais ñoom daal jot nañoo nekk golo.
Waaw, ñenn ci mufassiroon yi, ci borom xam-xam yi bokk, dañuy wax ni waaw, nekk nañ ay golo. Bii ñu yore moom moom la bind. Am ñu ni déet, nekkuñu ay golo, waaye da leen a def masque, masque boo xam ne bi masque xuluxi la, ñuy jëf comme ni golo di defe. Comme masque dagan na nag te mën naa am, te inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Kon bu ko waxee am ñu ni dañuy tënku ci saahiru baat bi. Saahiru baat bi mooy kuunu qiradatan xaasiin rek. Nee na leen nekk leen golo, nekk nañ golo. Ah, am ñu ni nit moom ci golo la jógee. Ñu ni indi woon na benn wax ci benn jataay. Comme philosophie dañu am ñoom tamit ñu leen fan, am ñu jàng ci seen école yi, am ñu gëm seen théorie yi, am ñoo xam ne dañu wax ne loolu amul. Ñu dajale leen benn barab nag pour ñu waxtaan nag ci nit moom dëgg-dëgg fan la jógee. Livre bu ma liir nag dañuy wax ni xaw ma France la ñu daje woon, benn majalla la nag. Nee na ba ñu dajee, waa ji daal di jóg taxaw, ki nga xam ne kii étudiant bi nga xam ne moom mooy topp kële, ñooñu koy daw nañ bu yàgg, seen gars yi ci des. Waaw, warul nit warul am benn gàcce ci bu fekkee dafa jóge ci golo, parce que nangam mi ngi dalal xel yi. Wax a wax a wax a baaga rek, benn waay jóge fële.
Ma bayna yadayha, ci xeet yi nga xam ne ni ñoo nekk ca jamono jooju, ñu gis ku weddi li Yàlla digle fa ngay mujj. Wa ma xalfaha, ñu def ko it mu nekk am njàngat, ñu war cee bàyyi xel ñan pour xeet yi nga xam ne ñooy ñëwaat. Li ma bayna yadayha mooy lil xaadiri, wa ma xalfaha mooy lil aati, ñoo ñëwaat gannaaw. Wa maw'izatan, ñu def ko mu di waar lil muttaqina, ñeel ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo ragal Yàlla, ndax ku ragalul Yàlla ay waxam doo gitam. Ñu ni yonente nee na sallallahu alayhi wa sallam bis yi bi ci gën, ñu ne waaw, mu ni mooy àjjuma. Ñu ne waaw, ñu ne am na ñu ne am na ñu ko proposé woon nag, waaye dañu juum bàyyi ko, ne ñoom tànn nañu samedi. Ñu ni ñoom tànn nañu samedi.
Aleykum salaam.
Ñenn ñi ni kon ñun jël nañu dimanche. Yonent bi ne aw xeetam jàpp leen ci ajuma, ndax ajuma moo gën, ndax la xew ca àjjana ak la xew ci mbindum Aadam alayhi salaam.
Wa iz qataltum.
Qaala Muusa.
Iz qaala Muusaa li qawmihi.
Inna Allaha ya'murukum.
Waaw kay. Xam naa ci kii ñu doon defee daf koo kii, kon ñu jëm koo wax noonu. Mu ne waaw, loolu soriwul la wala ci ay bi moo ci topp.
Fa ja'alnaahaa nakaalan limaa bayna yadayhaa wa maa xalfahaa wa maw'izatan lil muttaqiin. Iz qaala Muusaa li qawmihi.
Kii lay wax.
Mun leen wa is qaala Muusa, bàyyi leen xel jamono ba nga xamee ni yooyu Seydina Muusa alayhi salaam wax na nitam ña ni leen inna Allaha ya'murukum an tasbahu baqaratan.
Gisuma nag ma kenn ko téere boobu kii bi jàll kii dafa def daanaka sama portable
Jëm Alxuraan.
Texte la.
10 la 10.
Ah déedéet, kii ma jàll ba.
Ah, am jox ko kii. Non, moom du xool tafsir boobu, jox ko ci téere bi, tegal ko ko nga won ko is qaala Muusaa.
Ok, ku gisul dootoo gis. Barakallah.
Mu ne wa is qaala, fàttaliku leen wala fàttalikul jamono ba nga xamee ni Muusa wax na li qawmihi ñeel nitam ña, mu ni inna Allaha, naka Yàlla ci boppam, ya'murukum, digal na leen. Ya'murukum moom digal na leen lay firi fii, doo wax ya'murukum dana leen digal, ndax boo ne ya'murukum dana leen digal, kon day mel na Seydina Muusa bi muy wax lii boobu affaire bi ñëwul, te Nakira la. Nakira bi nag moo gën a yomb ci ñoom ñu def ko maarifa, ndax buñ leen ne inna Allaha ya'murukum an tasbahu baqara, dañuy wax ne nag bu ñu rendi woon rek mu baax, nag bu ñu rendi woon rek mu baax. Nag bi amul was, amul leneen, yéen daal rendi leen nag. Ñu ne ko Monta Moussa, ñun wax bu sérieux leen la indi, ñun nag foogoon nañu ni ëppale nga sa bopp, ñu ñëw di la wax xew-xew bu toll nii, nga di ñu yëjji, nga di ñu ree, nga di ñu sabote, nga di ñu tuutal. Ñun ko atattaxisunaa huzuwan. Moussa ne la, a'uuzu billahi an akuna min al-jaahiliin. Ni man ak ni ma bokk ci yéen ak li ma Yàlla defal, awma lu may def lu muy def yëfu xale yooyu. Al-jaahiliin, Moussa dafa leen wax ne leen ñiy def istisaamul jaahil, moo tax a'uuzu billahi, maa ngi musu ci Yàlla an akuna ci mu di ma boole minal jaahiliina, may jëf-jëf yi nga xam ne yii ñi réer te sànku ñoo koy def. A'uuzu billahi an akuna minal jaahiliin. Waaw kay, waaw, loolu la ñu doon bañ. Léegi nag baax na, li ma dégg waaye nag ud'u lana rabbaka yubayyin lana maa hiya. Première question. Ñu ne laajal ñu, ndax ñaanal ñu mooy laajal ñu sa borom mu leeralal ñu nag wi muy wax ban nag la. Ñu ne aas lañ doon laaj, aas. Mu leen innaha baqaratun, nag la woo xam ne wii laa faaridun, déet mu di jeeg wala bikrun, te du jànq, maanaam ndayewul te taxu koo mag noonu. Li la koy wax mooy amaan dafa digg dóomu. Digg dóomu gi ban digg dóomu la? Bay na salik, paase na lee te àggul ci bële. Laysat bi musinnatin, waaye nag wala bi. Moussa ni leen, Sidna Moussa ni leen, xam nga wax bi gën mooy ngeen dem defi ko. Faf'alu ma tu'marun, dem leen ngeen defi lim leen wax. Ñu ne danañ dem sax, c'est que ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa lawnuhaa. Dañoo bëggoon nga wax ñu, nga ñaanalal ñu sunu borom mu leeralal ñu ban melokaan la nag wa am. Ba mu ñaanee boromam laaj ko, mun ko Musaa ni leen innahu yaqulu innaha baqaratun safraau faaqi'un lawnuha tasurru naasirin. Mu leen nag bi may wax baqaratun aw nag la, safraaw boo xam ne dafa sóor, dafa mboq, faaqi'un mu ne aji ñor la, dafa mboq ba kii foncé, lawnuha melokaan. Ñu ni bayda, déedéet, naasi. Ñu ne naasi mooy tàll, waaye xaani mooy turu damul xaani. Waaye buñ la nee asfar faqi mooy mboq boo xam ne bii melokaanu mboq mooy jaune boo xam ne dafa dema dem ba foncé, mboq dëgg dëgg piir. Mu leen te lawnuhaa melokaanu nag woowu, ñu naa mu ne tasurru naasirin, dana bégloo sax nit ñi xam ne ñoo gis nag wi, dañuy bëgg sax di ko gis di xool ndax dañ ciy kontaan. Xanaa léegi affaire bi jeex na? Ñu ni déedéet.
Ne nag la woo xam ne wii la dalulun du loo xam nañ ko xanaa de, mooy nag woo xam ne wii dañ koo tàggat, moo xam muy sëf, moo xam muy def, muy bay loo. Mu leen nag yi wax ni du loo, la dalulun du nag wu ñu tàggat. Tusirul arda, nga xam ni day labourer suuf, mu du nag woo xam ne aw loola di labourer suuf, di ko takk ay bayukaay muy bay. Wala tasqil xarsa, nekkul loo woo xam ne wii dañuy teg ci gannaawam wala boog muy xëcc ay buum di génnee ndox moo xam ne mii dañ koy arrosé suuf. Mu ne nag yooyu wax nii ñu naa, mu ne muzallamatun, ne nag la boo xam ne dañ ko muusal, li santuñ ko dara, day palaat rek. Kon la chiyata fiha. Ay ne ko al aana jiita bil xaq. Waaw, bu dëgg ba, bu njëkk ba nag, waaye alxaq jubluwuñ ci dëgg, jubluwuñ ci ne ko yaa ngi soog wax dëgg, déedéet. Maanaam léegi nag xam nañu nag bi dëgg-dëgg, loolu jublu. Ñun ko al aana jiita bil xaq. Al aana jiita bil xaq nag fa sabaxooxaa teguwul ci noonu de, teguwul ci noonu de, ndax dañu dem wëri nag wa, ñu wër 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 wër, gis nag wi tëb, nag wu mel noonu ñuy wër. Fekk na am na benn nit boo xam ne bii dafa ñàkkoon, waaye mi ngi dëkkoon ci benn île, moom rekk ak soxnaam ak benn doomam. Marché semaine ba semaine dafa daan dem. Bu demee nag jënd jaay, jënd jaay, buy ñëw jëndaale loo xam ne lii moom ak ndoomam soosu moom la ñuy lekk ba bisu marché ba ñëwaat mu demaat. Benn bis ne mu ñëw indi lu tuuti, ñii ne indiwul dara, te bu ñu ñëwee dafa feebar. Soxna sa laaj ko, ne ko: "Waa yow, lan moo xew?" Mu ne ko: "La ma jaayoon am naa sa tuuti, waaye dama ko jëndee as nag, ndaxte suñu dund gii buñ ci continuer nii, man ëllëg bu ma dee sama doom ji moo fa bàyyi dara, te kon suñu ñàkk gi moo tax moom lay continuer, te man mi dund ñàkk gi xam naa ne ñàkk metti na. Moo tax nag dama bëggoon nag woo moom ñu bàyyi ko ci île bi muy wëndeelu, su ko defee bu ëllëgee sunu doom ji am lu mu fi fekk." Góor gi nag ñu ne tegu ca lu yàgg gaañu. Ndaw sa nekk fa, waaw, soxna sa nekk fa, moom ak doomam jooju ca île ba. Xanaa ñu ne am nañ problème. Nag woowa nag moo mel nii. Moo tax banu Israël bi ñu wëree wër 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 gisuñu, ñu dema dem ba gis nag wa, ñu ñëw nag waxaale nag wi pour ñu jaay leen ko. Ñun leen nag wi mën nañu leen ko jaay, waaye li ñu leen ko jaay mooy bu ñu rendee nag bi ñu fees ko, dañuy dénd der bi, dénd xam ngeen ko, tawi daa mun ko ñu sotti ko or ba mu fees. Loolu la ñu jaay sunu nag. Boo leen mënee baax na, boo mënul ngeen baax, ñu am nañ problème.
Parce que borom subhanahu wa taala mooy borom xikma. Te mooy ki nga xam ne kii dafa nar a am ak moom ëllëg affaire boo xam ne bii daal du baax ca moom, du baax ca waaj, ñaari foofu la koy jaarale, muy profité rek, deful xaraam rek, di gën di duuf nag, di gën di leneen. Yàlla mu ne am hil.
Bi ñu ñëwee nag,
Bu la neexee tudde ko is, bu la neexee tudde ko leneen.
Fazabahuha wa ma kaadu
Kulu wasrabu min rizqillahi, waaye kulu wasrabu min tayyibaati moo lay wax ne la kon am na loo xam ne li tayyib la, am na loo xam ne li du tayyib. Am na teey na ci lekk,
Am na loo xam ne lii teeyul ci lekk.
Wa maa kaanu yaf'aluun, seen sikki sàkk bu bari nit ñi wóor na Seydina Muusa.
Mu ne wala ta'thaw fil ardi mufsidin.
Kenn rek woon ci diggante bi ne waaye soof ngeen waay.
Ñu ne asa yafu mooy fasada yafsudu. Ñu ne mufsid bi kon lu mu doonati? Ñu ni tawkiid la.
Gis nga ab film daa am lu ñuy
Kon daanaka xanaa bu leen fi
film bi, ndax problème bi dëgg-dëgg mi ngi ci wa is qataltum nafsan faddaaratum fiha. Waaye borom bi jiital wa is qaala Muusaa li qawmihi, da ngay bëgg a topp xisa bi ñoom, lan moo tax, lan moo tax loolu, lan moo tax loolu, moo tax boo ma déedéet dañoo rey. Mu ni wa iz qataltum, jamono ba ngeen xamee ni rey ngeen, ndax ñëpp ko rey? Déedéet, ñëpp rey ñu ko, waaye ñoom ñëpp la ñu accusé, parce que dëkk bi leen bu ñu nee dëkk ba nangam xew na fa, ñu ne ku gaaw a génn dem rek yaa ngi génn, toogal ba affaire bi leer. Mu wax is qataltum, waaw, mu jàngale nit ñi naka la ñu defee enquête. Mu ne bu fekkee ni affaire dafa xew te ay nit nekk fa te mu nekk lu ñuy seet, ñu ne mu ne woon ñëpp is qataltum. Te moo tax benn nit rek ka def. Benn des mooy jinaaya bi ki ka def enquête man nay tey moom dafa jote woon ak waajooju, waaye waajooju mu rey dafa am benn koñ ci banu Israël boo xam ne bii seen diggante ñaari xeet yi, ñoom seen diggante waajooju ak ñooñu dañoo amul xuloo, am kenn ko xam ne ci moom la gën a xuloo loon, dañuy tëkkoonte boo moytuwul, boo moytuwul. Loolu moo tax waa ji ba mu ko reyee daf ko yenu yóbbu ko ci ba buntu kër waa ja nga xam ne bii moom la xuloo loon, mu teg ko fa. Loolu moo tax affaire ba jaxasoo. Dañoo xëy suba ñu ne diw dee, diw dee, ñu ne fu mu dee, ñu ne buntu kër diw, ñu ne waxoon na ko, waxoon na ko, moo ko rey. Moo tax enquête ku moytuwul dafay danañu taqal nit ba nga jàpp ni moom la, fekk du moom, ki ko def keneen la. Foofu la ko tëral. Ñu ne voilà, diwa ko waxoon, bu génnee ñu ne moom kay ñun dañuy xeex, dañuy nangam nangam. Mu ni ba ngeen reyee nafsan benn bakkan, faddaaratum fiiha, ngeen jañante ko, dërku sey, kenn bëggul mu jege la, kuñ ne yow la nga naa man kat moytu. Faddaaratum fiiha, ngeen jañante ko, jañante, jañante. Kii ne yow la, mu ne Yàlla xam ne duma ci dara, ñu ni kii la, ñu nangam. Faddaaratum fiiha. Dara yadra'u dana firi fekk ci boo demee ci ilmul usul, ñu ne dar'ul mafsada awla min jalbil manfaa. Foofu fekk lay firi. Ki feebar nga yóbbu ko ci docteur bi mu faj ko, moo gën bis bu jot nga toggal ko laax, ak li laax di baax baax, parce que bu wérul ab yàqu-yàqu ñu ni bu naree am te am beneen njariñ buy am, ñu ni da ngay faj yàqu-yàqu bi ba pare soo ko indi njariñ ba. Fa daaratum fiiha. Fiiha mooy fan? Mooy fii qatli nafsi. Mu ni Yàlla ni boo leen ma bàyyee ak seen bopp rek, man danaa àtte. Wallahu muxrijum, Yàlla aji génnee la maa kuntum taktumun. Dañu reyee ak wane, ñu ne nag léegi ndigal la ñuy déglu, dañoo waxoon nañu rey, rey nañ ba pare. Faqul nadribuhu bi ba'diha,
Jël leen lenn ci nag, lenn ci nag bi, ngeen teg ko néew.
Néew ba ñu ñokkit jóg. Mu ni kazalika yuhyi llaahu l-mawta. Ki deewoon noonu ko Yàlla dekkale. Bu mu dekkee nag, ñu ni ko kan moo la rey? Mu ni innama qatalani Soxra, Ilyadab bun Soxra. Mu ni ku ñu wax Ilyadab moo ma rey, di doomu Soxra. Innama qatalani Ilyadab, naada bun Soxra, naada bun Soxra, jaar ci tuur. Ndekk waa ji ko doon ji yoonam nekku ci, mu dee am. Loolu autopsie la, autopsie. Naa boobu xëy na appareil yi mu agsi wu fi rek. Autopsie bi, autopsie bu ko gën a leer nag dana ko doon. Kuy naaw laa dañ koo xoj, dañ koo lii ba kii nga ko ni diw. Mën naa am nag jamono dana mës a ñëwi, xëy na loolu am ba ñu àgg ci mu nit ki bu defee kii autopsie bi, waxuma la naan dañ koo xoj dañ dana génne photo bi, mën naa am. Naa jamono lay doon rek. Xam naa dama sama téere. Waaw kay, ba loola amee nag, ñu xam ki rey xale ba, moom tamit daal di am alalam. Dëkk bi it daal di naw Moussa alayhi salaam, xam ni kii relation ak boromam direct la, ndax dafay am damaan bayna nabiyi wal mursali wal waliyi indallahi. Mujizatuhum ka xawlihi wabar sadaqa hasal abdu fi kulli xabar. Yàlla bi mu yónnee yonent yi bàyyi loolu kenn topp, booy weddi buy wax, booy weddi mu di gis, booy weddi di gis, booy weddi di gis, booy weddi di gis, ba ñu xam ni moo tax ñu ne mu'jiza yonent yi, ñu ne mi ngi mel na waxu borom subhanahu wa taala buy wane ni jaam bi lu wax dëgg la. Gis mu'jizatuhum ka xawlihi wabar sadaqa hasal abdu fi kulli xabar. Suba nangam dana ko am, boo defee nangam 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 ak loo mën a weddi, da ngay dem ba yaa nga xam ne dëgg dëgg na kii Yàlla la subhanahu wa taala. Loolu li nabi, waaye ci mursal la gën a feeñe, ki Yàlla yónni ci moom la gën a feeñe, ndax kooku day jànkuwanteeg nit ñi bis bu jot. Waliyu bi it dana ko am, al waliyul kaamil. Waaw, yenn saa nga gis ko dema dem ba yàgg ñu naan mu ne waxoon naa leen ko, maa ngi ne ñu ni diw de waxoon na ko. Bu dee ci yonent yi al waxyu lay doon. Bu fekkee nag nu mu tudd ci wali yi la, ilham lay doon wa firasa, taqu firasatal mu'min. Ilham lay doon wa firasa. Bu dee ci ñi leen di opposé nag, ñi leen di opposé mooy as-saharatu wal kahanatu wa nangam, ñooñu danañ am loolu, waaye da du sax. Ndax lan? Kaddabal munajjimuuna walaw sadaqu. Dañuy wax dëgg tey, suñu wax leneen, ndax Yàlla bu leen bàyyee ci noonu ñu continuer di wax dëgg, nit ki dañuy dëgg. Te bu leen xañee dëgg googu noonu, nit ñi duñu naxu ci ñoom. Moo tax.
Yàlla yoo xam ne ñoom tamit dañ koy defaat. Fee moo gisa fay tudd, fii karaama la fay tudd. Nit yonent bu defee moo gisa la. Kii bi nit Yàlla bi moom bu defee karaama la. Ki dul nitu Yàlla nag te baax yiwee moom tamit am yuy xew, am yuy xewe ci loo xam loolu mu tudd, loolu maona lañ koy tuddee, i'aana lañ koy tuddee. Ki nga xam ne kii nag moom dafay feeñal ay mbir te mujj nekk yonent, te jamono ba mu koy feeñal booba nekkagul yonent, loolu di feeñ ci moom, loolu irhaas la tudd, irhaas.
Kilifa yu tedd yi boo teewee ci seen kanam dañuy wax lépp ñu gën la koo xam. Da ngay ràbbal.
Mu'jiza dañ ko daganal.
Ràbbal rek.
Karaama kenn demandé wu ndax karaama la, Yàllaa ko terale jàmm. Lan moo leen tàqale diggante mu'jiza ak karaama? Taxaddi, taxaddi moo leen tàqale. Yonent bi day def ba pare ni ku man defal, kenn du man. Ñu ne loolu nag karaama fekk ci karaama laa yaqbalu taxaddi lañu wax. Moonta am na ay nit ñoo xam ne seen karaama def na taxaddi, waaye du ci sart. Mu ni nag yurikuma kadalika, naka noonu nag mooy dekkal gi mu dekkal loolu. Mu ni yurikum, ndax li ci des da ngay jëli bee rek pour aj ko si. Wa yuriyakum, te mu wan leen ayaat yi ay kawteefam, mooy dalaila qudratihi, wane ni inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mu ni la'allakum taaqiluun, ngeen mën a settantal. Boo leen settantalee ngeen jëfandikoo seen xel. Gaa yi ni wéy Seydina Moussa nganda, ñu ne lu mu nganda nganda rek borom bee ko gën a ngande. Ñu ne waaw waaw. Ah, ñu am ñetti fan, ñeenti fan, juróomi fan, jamono dem. Summa qasat, mu wowaat, mu wowaat. Lan moo wow? Xulubukum, seen xol. Dañu wax ne xolu jaam bi nag da ko war di seet mbaa deful amul xaswa. Xol bu wow baaxul, day freiner julli, di freiner koor, di freiner si jaamu Yàlla yi nga def yépp. Benn borom xam-xam dafa ne xuliqati naar li izabati qulubil qaasiya. Ñu ne moo tax ki nga xam ne kii dafa deeyaale ak xol bu wow, ñu ne fu mu mënti jaar rek dana am fu mu ko séddale. Waaw, wow xol baaxul. Incha Allah musal, incha Allah musal. Sakara nabi sallallahu alayhi wa sallam arbaatan, mu ni loolu min shaqawatil mari, mu tudd ca xaswatul qulub wa jumudul ayni, wala jumudul ayni wa xaswatul qalbi. Min baadi zalika, gannaaw loolu, fahiya, mu ni seen xol yi kal xijaarati, mi ngi mel nay xeer. Naa xeer boobu mu ne aw wala sax ashaddu, moo gën a tar xaswatan ak wow ci xeer. Loolu baaxul. Wa inna min al xijaarati, mu ne am na ci xeer yi lamma yatafajjaru, yoo xam ne yi ñoom danañu génne minu ci moom al anhaaru dex ya, muy tafjiir, jekki-jekki ni tël
Na bët fa yaxruju minhu lmaau, ndox di génn ca moom. Wa inna minha, am na ca xeer ya, lama yaxbitu, yoo xam ne yi dana wàcc, min xashyatillahi, ngir ragal borom bi subhanahu wa taala. Mu ni wamallaahu bi gaafilin loolu noonu amma taamalu, ni li ngeen nekk lépp Yàlla xam na ko. Wamallaahu, déet Yàlla di nekk koo xamee ni kii bi gaafilin, kuy aji sàggane la, amma taamaloona, wëlis li ngeen di def. Mun lu ñu def rek xam naa ko. Mu ni afatatma'una kon an yuminu lakum wa qad kaana fariqun minhum yasma'una kalaama llahi summa yuharrifunahu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Mu ni gàtt xel, gàtt xel paasewul ngeen bëgg ñu gëm leen te gëmu leen seen bopp. Afatatma'una an yu'minu lakum, ndax da ngeen a bëgg gaa yi ñëw gëm leen. Wa qad kaana fariqun minhum.
Ku ñuy wax Iliya moo ma rey, di doomu Suuxaar. Innama qatalani Iliya naada ibnu Suuxaar.
Ndeke waa ji ko doon ji. Loolu autopsie la, autopsie. Dañ naa wala dañ koo xoj kii nga ko nit. Mën naa am nag jamono dana ma sëñ bi xëy na loolu am ba ñu àgg autopsie bi, waxuma la naan dañ koo xoj waaye dana génne foto, mën naa am. Ndax jamono day dox rek. Xam naa def naa sama téere.
Taalib yooyu dem ba yàgg ñu bëgg taalib ñu mujj fa di wax leen lu wuteeg li sëriñ bi wax, la sëriñ ba wax ko ñaata la. Boo demee am na te boo waxee dañ naan la c'est que man ak moom ñoo àndoon, kii ni man la wax, kii ni xanaa du man maa ne moom, yow demoo, fekk li muy wax wuute na ak da koo ko wax. Waaw. La sëñ Cheikh nettali woon doy na ci sa taalibe bañ ko ne comme yow yaa xam sëriñ bi waxal ñam bi mu bëgg, mu ne ñamu gerte, ndeke moom moo bëgg maafe. Waa day am day wax ne naa sëriñ bi lii la bëgg, fekk du affaire sëriñ bi, moom moo bëgg loola, taalibe bi moo bëgg loolu ak ay bari su ma yaar di foloo mu ne léegi nag ba loola amee, waxum ya'lamuuna, te ñoo gën a xam ni li ñuy wax ni du dëgg, te kiy wax dara te mu wóor ko ni ko li muy wax du dëgg. Min ba'di ma aqalu, baal ma de, min ba'di ma aqalu, gannaaw bañ ko capté ci seen xel te yeew ko. Waxum ya'lamuuna, te ñu xam ni li ñuy wax ni ak la ñu déggoon du benn, kon li ñuy wax mënatuñ ko gëm. Ok. Allahumma barik lana bil ayati wa zikri al hakim bi hurmati sayyidina wa habibina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana la tuhammil alayna isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Yàlla Yàlla defal jàmm, Yàlla bu yàqu, Yàlla bu yàqu.
أستغفر الله، أستغفر الله، الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
Allahu akbar.
سمع الله.
Rabbana wa lakal hamd.
الله أكبر.
Allahu akbar.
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 سمع الله.
Rabbana wa lakal hamd.
الله أكبر.
Allahu akbar.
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 سمع الله.
Rabbana wa lakal hamd.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
السلام عليكم.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Astaghfirullah,